Kalimaatillahi tammati min charri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jacalana xayra ummatin uxrijat linnaas. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal gi yépp, noo ngi leen di nuyu. Kenn ku ci nekk noo ngi lay nuyu di la baalu àq, di ñaan ci sama làmmiñ, di fas ci sama xol, di fasaale ñépp, ñaan Yàlla sunu borom jéggal nu ci mbaaxam ak kaweem, màggam ak teddam. Di ko sant nag ci xéwalam yu bari yi mu nu defal, te bi ci gën mooy boole gi mu nu boole ak Serigne Touba. Dara melul noonu. Di ñaan Yàlla moom fa mu nekk coobareem rek lay doxe, lu ko neex rek lay def, te lu mu def lu ne mooy li gën. Ginnaaw nag ci lu ko neex lay dogale, ci lay defee. Ah, sañ nañ koo ñaan Yàlla na bokk ci li koy neex, li koy neex Yàlla na ci bokk yàggal fi Cheikh Mountakha. Moo nu digal nu ñaan ko, kon noo ngi koy ñaan taw féexal ko ba li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam bi yépp mu liggéey ko, nu ànd kook moom te daje ceeg ngërëmul Serigne Touba. Dellu si nag tey ci jataay bu ngeen gëj a am, muy jataayu Murid Saadix, te bokk ci yi nga xam ni dañ koy amal ci Saxum Touba, muy jataayu Murid Saadix. Lépp nag du ma mën bis bu ne rek ma dellu si ci yitte yi rek ak nekk ci waar wi rek mooy tax léeg-léeg yenn yi di toog lu yàgg ndax ni mbir yi tegaloo. Kon noo ngi leen ciy jégalu. Jataayu Murid Saadix tey nag ngeen ànd ak Saxum Touba ci canal bi ci YouTube bi. Dañoo dikk tey ci ku ko dégg rek xam ni jataayu Murid Saadix la. Dafa am ñaari yëf yu fi xew yoo xam ni jataay bi da koo laaj ñu waxtaane ko, laayante ci biir, soññee ci, rafet ci njort, sant ci, bég ci. Benn bi nag sax moo jiitu mooy li ngeen dégg ci fan yi mu jëm ci ndoxum Tuubaa, mu jëm ci ndoxum Tuubaa, maanaam ndox mu ñu war a fexe ba mu am Tuubaa doy sëkk, neex lool. Ñépp dégg nañ li ci Cheikh Mouhamadul Mountakha wax. Nu indi ci nag ay leeral ak i jàngat. Bi ci jëkk mooy ni sëriñ bi waxee, boo ko dégloo bi muy wax ak mbooloo mi muy saytu loolu, da ngay jàpp ni moom yëgu ko woon, fekk na yitteem la ci mbaaxam gi moo tax mu waxe noonu. Waaye ñi koy saytu te ñi ci jiitu di sëriñ Ousmane Mbacké moom sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak sëriñ Moustapha Mbacké, mu jaar ci seen loxo ak mbooloo mi yépp, sëriñ bi moo leen santoon ñu xalaat jëmale ci ndoxum Touba lu ko lijjanti. Waaye bi ñu demee nag ba tàmbali liggéey bi, bay xalaat bay ñëw ci moom nag ak di dox nag, boo déggee waxi sëñ Mountakha ni mu nee mbooloo mu mel nii, Yàlla def ci seeni xel lu mel nii, maa ngi koy sante Serigne Touba. Dafay mel ni kon dañoo ñëw rek di soog a ñëw xalaati xalaat ni ko murid yu yépp yu baax yépp defe rek, ñëw gaaral ko ko mu ànd ci. Waaye lii leeral loolu mooy professeur Serigne Faye Professeur Serigne Faye mi bokk ci mbooloo moomu di ci kàngam di murid saadix bi muy leeral xamle na ni sëriñ bi moo sàkk woon loolu ñu dox ci ay jéego. Kon loolu muy lu am solo. Waaye loolu yépp nag dañuy dellu ci ginnaaw tuuti. Boo déggee mbënn mi sax, sëñ bi wax na ci biir mbënn mi muy inondation yi nekk Touba. Xëy na léeg-léeg nag dina wax waxit joo xam ne ci ku di murit wala nga am benn yëg-yëg bi day mel ni da ngay xaw a jàkkaarloo ki mbir, wala da ngay mel ni sëñ bi da lay leeral ni mi ngi nii te du la ni mi ngi nii. Ndax ni mu waxee ni dafa mel ni mbënn mi feeñ Touba barki démb ci wetu jumaa ji fi ñu wax ni ndox mi feeñ na fekk Sëñ Saaliw yëpp, mu ni loolu boo demee day loo xam ni day tegtale ndox mu neex bi war a ñëw. Xaw ma déglu ngeen wax jëm de, di ngeen ko dégg ndax dinañ leen tegal vidéo yëpp ci biir. Waaw, mbënn mi ñu doon coow ba ku nekk tiit, ñu ni jumaa ji li ko wër ak yëpp dafa am benn napp bu fi nekk te am na lu jotoon na génn ko Sëñ Saaliw, mu ni loolu jombul signal la. Boo déggee wax ji ci lay jógee Lac de Guiers di ñëw. Loolu yëpp nag day dellu ci wa maskani sallim min al fujjaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari. Loolu Sëriñ Tuubaa ko bind ci Matlabul Fawzayni. Wa maskani, sama dëkkuwaay bii te mooy Tuubaa, sallim min al fujjaari, kàccor yeeg criminel yeeg yëpp musal ci sama dëkkuwaay bii di Tuubaa, musal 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 ko ci, na ci mucc. Waaye nag wamnun ala al ahli bi ma in jaari, waaye nag maa ngi lay ñaan nag mayal ñi fi nekk, al ahl mooy les habitants de Touba, ñi dëkkee Touba, may leen ndox muy daw. Wam maa un jaari mooy ndox muy daw, ndox muy daw ci tuyau lay nekk, ndox muy daw ci tuyau lay nekk. Sëñ bi bindoon na ko bu yàgg, ndeke mi ngi ñëw. Kon loolu sëñ Tuubaa bindoon na ko, na leer ñëpp. Kañ la ak naka la Cheikh Mountakha ñëw junj lii ni bu ma sañoon, bu ma gën li ma gënaloon. Loolu nag ni ma ko waxee léegi, képp ku yàgg a topp suñu jataay, moo xam ci télévision bi la, moo xam ci sàq mi la, moo xam ci conférence yi, lépp ay ati ati at ci ginnaaw, sunu xel ak sunu bëgg-bëgg ak sunu xalaat di jëm ci loolu. Moo tax bi Cheikh Mountakha waxee lii, danoo bëgg a bëgg ba delloo sant Yàlla, ndax danoo mas a wax bu yàgg ay yoon ci ñi may topp ñëpp xam nañ ko, vidéo yaa ngi fi. Jamono yu Abdoulaye Wade sax laa ko tàmbali woon ni ndoxum Lac de Guiers mi buñ ko doon indi dana am lu mu jur. Li muy jur mooy ñi dëkkee sëñ Touba, ñi dëkkee Touba, sëñ bi ñaanal na leen ndox mi, waaye nafaul waraa, maanaam wa biye yen faul waraa, sëñ Touba nee na biye ci man yen faul waraa, Yàlla day jariñ mbindee fi jaare ko ci man, day daal di jóge ci ndoxum Lac de Guiers mii. Ndax fa Lac de Guiers nekk 200 kilomètres ak Touba wala ni kilomètres yi soree, da lay wér ni bu fa déparé dëkk yi muy romb di ñëw, tuyau bi dëkk bu mu romb mën nañ laa bënnal mu jaar ci yow. Nga xam ni kon waxuma waa Touba, waaye njariñ li nga xam ni sëriñ baa ngi koy jariñ alwara bindee fi moom ma ngay tàmbale ca fa tuyau ba tàmbale ca Lac de Guiers jëm si Touba. Jur gi sax mën cee bokk nag, jur gi mën cee bokk. Kon loolu nañ ko jàpp bu baax ni international la. Mbir mi dafa am double jeu, double enjeu. Touba moom waxaale tuñ ko kon, waaye lu mat 300 wala 400 dëkk yi teew bi romb yépp bala moo egg si Touba, ñoom ndox dootuñu ko jàmbat. Loolu kon benn xeer ñaari picc. Xoolal sëñ Touba ni mu jariñe, ni mu jariñe binde fi. Moo waxoon bu yàggit ni ca la ma doon wax ni Lac de Guiers boobu bu doon ñëw, bala ngeen koo xam sëriñ bi ñu tàmbali ko, Yàlla eggal lii bañ jàngat mi gëstu bi ak projet bi noppi bañ ba sëñ bi joxe ndigal. Du doon loo xam dañuy jëlee entreprise, am na ci loo xam ne lépp main d'œuvre murit, loxoy murit yi nañ doon tabaxee jumaa ja di sànnente pool yi, ciment ba tooy na, xel kom ji ñëw na, raay ba tàmbali na, lu mel noonu ngay gisaat. Cheikh Moustapha woote na raay ba, nit ñaa nga ca. Cheikh Saliou woote na xelkom ja.
Cheikh Fallou nee na ciment ba tooy na ca jumaa ja. Laps de temps ci diggante bu gàtt nga xam kan mooy Sëñ Touba. La ko tàmbalee Lac de Guiers, lépp lu jëm ci gas, jàppal ni dëkk yi muy romb yépp ay taalibe murit ngi ci. Ñooñe bu ñu futti koo taxaw, sëñ bi joxe ndigal ci gas bi, di nga gis kuy jóge bitim réew ñëw di barkeelu si ci gas bi. Loolu moom du ko yàggal. Kon aspect technique yi moom egsiwuma ci man, loolu laa wax rek. Gas bi jógee Lac de Guiers fi gas ko laa ni li mu waroon a coûter kon ci lu ñuy fay, loolu moom jeex na. Bu ko kenn boole ci coût bi kon, bu sëñ bi joxee ndigal li, bu ko kenn boole ci coût bi ni biñ ko gasee lii lañ fay ci gas bi. Yoonu mu gën a dundati. Mu des liñ doon wax beneen luñ ci mën a jànge mooy amul fenn ci àdduna wala boog ci Sénégal gii bu loolu sotteeg jàmm, beneen nouvelle donne mooy am ci doxalinu réew ci politique hydraulique. SONES, SDE bu mujj bi, xaw ma nu mu tudd, bi bëgg a rey nit ñi ci factures yi, sëñ Alassane nu mu tudd bu mujj bi bi yor ndox mi. En même temps sax xëy na moom OFOR moo yor ndoxum Touba, ndax ndox mi rural la, OFOR a ko yor. Waaye li ma bëgg wax rek ci gàttal foofu mooy maanaam ñu gis dans ci histoire ab communauté bu jóg, projet bu toll noonu, financement bu toll noonu, ab communauté eggale ko. Du doon nag lu yéem murit yi moom, du leen yéem, du leen lu jaaxal kenn tam, du leen lu jaaxal kenn, du leen yéem. Kon mu doon loo xam ne buñ koy dem di ko gérer, di ko saytu ca nañ koy séddalee ci biir Touba ak fu mën a jaar. Loola bu boobaa ni tubaab yi daan def, ñëw ñu jox leen entreprise yi SDE ak yeneen yi ñuy lekk nit ñi seen xaalis, loola moom day daal di jeex. Même bu dara bu fekkee nit ñi dañuy génne dara sax, loolu egguma ci. Même bu amoon dañuy génne dara ngir ndox bi jot sax waa Touba, boobaa nag du doon gestion boo xam ni gestion nébuleuse la. Yorin wu neex sama facture bi, bu la neexee nga yokk, bu la neexee nga wàññi, bu la neexee ndox am, bu la neexee ndox naqari am, loolu moom day daal di jeex. Kon ci histoire ñu gis ni Cheikh Ahmadou Bamba njabootam gi gépp taxaw nañ def lu kenn mus a def, kenn mus a def. Léegi nag xëy na ni ma déggee ñuy laaj journaliste yi di laaj ñenn ñi, professeur Serigne Faye, ci coût bi dafa bari, liñ ko war a def mat na 100 milliards wala nangam. Loolu bu mu jaaxal kenn, wax dëgg Yàlla, ndax bu doon 200 milliards sax, sëriñ bi jamono yi Cheikh Moustapha Mbacké Xaadimu Rasul, premier xalifa Sëriñ Touba, bi muy jël engagement di jëlee raay bi Njaareem di ko indi Touba, jamono jooju liñ ci def ci xaalis nattale ko ak yow mu bëggoon a jëlee tuyau Lac de Guiers indi ko Touba, day mel ni kon financement Lac de Guiers bii ngir ndox mi ñëw 50% dong lay doon ci la Cheikh Moustapha financé woon ci raay bi mu ñëw Njaareem. Ca époque booba kan moo mën a am xaalisub jële raay bi Njaareem indi ko Touba? Ana alal jooju fu mu jóge woon? Bul yem ci raay bi de, bi raay bi egg si Touba, financement grande mosquée Touba bii, jumaay Touba ji, boo boole seen financement ñoom ñaar, kon nekk fi naan xaalis bi bari naag dana jaaxal nit ñi fu ñu koy jëlee. Loolu moom dëgg-dëgg ay baliverne la nag, du ko jar daal, balañ caa xam ñu egg ci. Boo ci dollee bi mujj nag, waxuma ci infrastructure murid yi ñu tabax yépp nga xam ne murid yee ko def, du ma tudd jumaa yi Njaaréem, du ma tudd yooyu yépp ci jamono yooyu ak ne xaalis jafe woon, ñu wër bi di ko def financé loolu. Mujj bu mujj bii rek ñëwal ci université bii rek, université bii rek ñëw ci. Kon donc foog bu kenn neeti, maanaam bu journaliste sax warut a poser question boobu, bu fekkee ni mi ngi jàngat nag laa wax yoonu murid, kenn warut a poser question fan la financement bi jóge ak financement bi bari na. Wax dëgg Yàlla kooku du question bu ñu war a poser. Xel nag mën na cee dem, mais ku ci sa xel dem dellul ci yii ma la limal rek. Waxuma nag yeneen yi ma tuddul ci yoonu murid yoo xam ni murid yi ñoo ko réalisé. Kon Serigne Touba moom ëpp na loolu, 200 milliards, 300 milliards, qu'importe, loolu ñu jànge ko ci. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci wàllu tey bu ñu eggoon ci ñuy ndox mi ñëw na ba Touba, lii nag lañ ko financé. Loolu baatub sëriñ bi moo ciy des. Xam nga nit ñi toujours dañuy insister ci fay ndoxum Touba, fay ndoxum Touba, fay fay baatub fay.
Maanaam murid yaa ngi def lu raw fay, mais ñoom terme bi ñu bëgg a utiliser dafa dëppoowul ak terme bi nga xam ni ak réalité yi am Touba. Wam nun, xam nga sëñ Touba bi muy wax ni wa maskini sallim minal fujaari wam nun, maanaam mayal, mayal, mayal la wax, Yàlla mayal. Mayal googee mu ñaan Yàlla, Yàlla di ko may nag, may ga mooy law ba tax loolu ndox bi di demee nii. Ñàkk fay gi, mais ñàkk fay gi, baatu bi nga xam moom la bëgg nit ñi isee fay googu mën naa ñëw ci leneen, ndax nit ñaa ngi, murit yaa ngi def leneen loo xam ne moo raw ak pay. Nañ utiliser baatu jaayante, nan jaayante ci ndox mi. Tey jii rek am na ñoo xam ne ñi ngi leen doon interroger di leen laaj, kenn waxagul dara, ñu ni ñoom benn waaye dégg naa ko, noppi na nun ñëpp, sëñ bi waxagul sax, egguwuñ ci, noppi na nun ñëpp, man de noppi naa ngir 1000 ba 2000 ba 3000. Waaw, benn nit bu waxee loolu ci 5 millions yi murit wala 7 millions yi murit, kër yi nekk Touba yëpp, mais loolu kon bu ndox ma ñëwee, mais nit ñi mën nañ ciy participer ci forme boo xam ni baat ba duñ ko tuddee fay. Ana jaayante gi, indi leen jaayante yi, weer wu dee ana jaayante gi, lu tey baat bi, baat fay ngeen war a teggil fële rek. Waaw, baat fay li ci des nag moom ci sëñ bi la des. Mode ak modalité yépp nag kooku ci Cheikh Mountakha la des. Bu ndewee bay egg ca, bu ñu noppee nan la ñuy def, nu mu koy waxee, loolu moom ci loxoom la nekk. Waaye eggaguñ ci ñu laaj bu ñëwee fii ndax Touba duñ fay ndox, danañ fay ndox, ndax buñ ci investir nangam, ndax bu ci leader yi, ndax yooyu yëpp état Sénégal moom moo war a jëkk a taxaw fecc. Président bi ñëw bu loolu sottee moo war a gën a taxaw fecc, ndax dëkk yi muy romb yépp Touba leen di may ndox. Bu boobaa bu ñu amee ndox Touba leen ko may, ginnaaw Yàlla Cheikhul Khadim a tax. Te dina romb ne Yàlla 300 dëkk, jur gi muy sàmm, tool yi mu war a bay, yooyu yëpp projet la boo xam ne vallée fossile bi ñuy wax ak nangam, yooyu yëpp lii dafa doon leen loo xam ne mbóota ngi ci biir sax, daa mbóote, daa mbóote, daa mbóote. Waaw, loolu kon laa ci bëggoon wax. Nga xam ni kon waa Touba tey nit ñaa ngi jënd ndox mu neex. At mu nekk nag kenn ku nekk ñiy jënd ndox mi ñuy jënd ci ndox mu neex, at mu nekk xoolal ñaata ndox ngay jënd. Ndox mee bu ñëwoon doo dépenser loolu at mu nekk. Kon loolu pour ñuy wax ñu xam ni wam nun sëriñ bi dafa ñaan ñu may ko. Ginnaaw nag daa maye, nanu dimbali rek ci baatu fay gi, fay, fay, waat nañ fay déedéet. Tu murit yi mën nañoo def sax loo ëpp fay, mais terme bi ñuy utiliser, baat bi ñuy jëfandikoo la ñu war a bàyyi xel. Jaayante addiya nañ ko jëfe noonu, addiya, addiya ndox mi, jaayante ndox mi nangam. Baatu fay bi moo soof doo, moo soof daal, moo soof loolu moom, waaw. Te loolu yépp almurjifuuna fil madina rek ñoo koy faral di def léeg-léeg. Kon yaakaar naa ni ndox bi loolu laa ci bëggoon a indi. Damay sant Yàlla ànd ak ñépp. Ab tàmbali la nag. Ngeen xam ni ñoom projet la boo xam ne ñoom ñi ngi ci di liggéey fi ñu toll nii. Kàngami murit yépp, ñi jàng géographie, ñi jàng leneen ñépp, hydrologue yi, mboolem du noonu ko professeur Serigne Faye waxee, mbooloo la mu daje moo xam ni du ndox mi rek, waaye lépp lu ndox war a laal, lu war a am ndox ak relation rek, ñu nga ci biir di gëstu. Waaye nag kon léegi le temps que ñoom ñuy noppi, li fekk ñuy noppi ci projet bi, nan gaaw achever lii ci Cheikh Mountakha nekk, muy université bii. Ma soññ sama bopp, soññiwaat ñëpp, ñu gaaw achever kon université boobu. Mu des beneen réserve boo xam ni, ndax Touba moom bul xam fu mu jëm ba ilaa yawmi diin. Lac de Guiers mën naa ñëw, mën nañoo dem ba Lac de Guiers ñu dolleeti ndoxum Touba boo ko mu bokkati ci boole ci, du ci yàq dara de. Touba moom bul xam fu mu jëm moom, du ci yàq dara. Ndox mu neex mii ci Touba Bogo, ala sabilil misaal. Waaw, kon nag ñun ñëpp nañ bokk sant Yàlla. Li ma wax léegi, liñ ciy jàngate mooy lu ne gis nañ ko fi, ab privé def ko, public defu ko, mooy état defu ko, yu bari. Waaye lii moom bu amee du doon Sénégal rek, waaye ci monde bi yépp ñu gis communauté. Te loolu sax yaakaar naa ni bañ ko tàmbalee yàgg naa, warta jaaxal kenn. Matlaboul Fawzeyni, hôpital bii état waroon ko tabax ca jamono yooye, ab daayira, benn daayira, waxuma benn daayira, sëñ Daam Njaay Ak ñi mu àndal ñëpp, benn daayira ñoo ko tabax hôpital bii. Waaw, kon pour réalisation ci yoonu murit lu yomb la, du dara. Su fekkee ni noo ngi yëg sëñ bi di ko dund, su fekkee ni noo ngi yëg sëñ bi di ko dund, ndax koo xam ne yow li nga yor war nga ko mën a joxe toog ngir sëriñ bi, dara du taxaw sa kanam. Loolu moo waral université bi. Li ma la wax léegi, ñiy laajte bu ñu xoolee université bi ni muy doxee, ngeen di ko gis guddi bëccëg, bu ngeen gisee ci sàq bi, ngeen gis bâtiment yooyu ñuy wone, taalibe yi murid yooyu yi ñu jébbale. Kon loolu foofu rek laa ci bëggoon a indi, xam leen ni wax ji daal mënu woon a jàlle noonu te taxawuñ ci def ci jataayu murid saadix, bànneexu ci, sant ci Yàlla, ñaan ci Yàlla mu sotteeg jàmm. Cheikh Mountakha mbégam moomu sar ak ñi ci ànd ñëpp, waaye di ñaanal pôle bi muy ndoxum Touba, ndox fépp ci Touba, ñi ciy dox ñëpp, kuréel gi nekk ci kanam Serigne Ousmane Mbacké ak Serigne Moustapha. Kon ñi ngi leen di sant, leen gërëm. Loolu moo doon li ñu indi. Léegi nag ci li ci des mooy ñu bàyyi ngeen déglu Serigne Mountakha li mu wax, ñu tegaat ko rek ba neexuwaat ci.
Nuyoo beeg ziyaare bi bu baax.
Sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mi ngi delloo nuyoo bi ak siyaare bi bu baax.
Di am mbégte bu baax a baax a baax a baax.
Nee na di am mbégte bu baax a baax a baax.
Ci taxawaayu sëñ Ousmane.
Ci taxawaayu sëriñ Ousmane.
Ak sëñ Moustapha mi.
Ak sëñ Moustapha mii.
Ñoom ñi nga xam ne.
Ñoom ñi nga xam ne.
Ñoo indi bokki taalibe yu baax yi.
Ñoo andi bokki taalibe yu baax yii.
Loolu am nañ ci mbégte mu rëy rëy rëy.
Nee na loolu am na ci mbégte mu rëy rëy rëy.
Dolli ko nañ ci yaakaar ju rëy.
Nee na dolli ko na ci yaakaar ju rëy.
Sëriñ Tuubaa tawfeexi boroomam rek la.
Nee na Sëriñ Tuuba tawfeexi boroomam rek la.
Nu war a gën a sant Yàlla ci suñu borom mi nu booleeg moom. Bokk ci nu dugg ci tawfeex jooju.
Nu war a gën a sant Yàlla ci sunu boroom mi nu booleeg moom, nu dugg ci tawfeex jooju.
Tawfeex jooju nag moo indi lii.
Nee na tawfeex jooju nag moo andi lii.
Mbooloom taalibe moo xam ne seen xel dañ ko seen lépp dañ ko jëme ci Sëriñ Tuubaa.
Mbooloom taalibe bi moo xam ne seen xel, seen lépp dañ ko jëme ci Sëriñ Tuuba.
Di boroomi xam-xam.
Tey boroomi xam-xam.
Loolu tawfeex sëriñ bi rek moo ko mën a andi.
Nee na loolu tawfeexi sëriñ bi rek moo ko mën a andi.
Moo tax mu feeñale ko nii.
Moo tax mu feeñale ko nii.
Ñi ñoo xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa lañu.
Ñoo xam ne njabootu Sëriñ Tuuba lañu.
Nekk am yitte ju toll na ji ñu am.
Am yitte ju toll ne ji ngeen am.
Bëgg rek loo xam ne dana gën a dana dolli ko ci Tuubaa.
Bëgg rek loo xam ne dana dolli ko ci Tuuba.
Te dëgg la, xéewal yi mu fiy séentu bari na, waaye ndox nag moo ci jiitu.
Dëgg la, xéewal yi ñu fiy séenu bari na, waaye ndox da cee jiitu.
Ndax Sëriñ Tuubaa faggu na lépp.
Ndax Sëriñ Tuuba fàggu na lépp.
Kon yéen li ngeen war a jëkk a def mooy sant Sëriñ Tuubaa.
Kon yéen li ngeen war a njëkk a def mooy sant Sëriñ Tuuba.
Tawfeex jooju nga xam ne ci ngeen bokk.
Ci tawfeex jooju nga xam ne ci ngeen bokk.
Kon bu ngeen jógee ànd ak yitte ju rëy ju toll ne ji ngeen amee.
Kon bu ngeen jógee ànd ak yitte ju rëy ju toll ne ji ngeen amee.
Loolu alhamdulilahi rabbil alamin day gën a daal suñu xel rek.
Loolu alhamdulilahi rabbil alamin day gën a dalal sunu xel rek.
Ndax ni ma ko waxee léegi, sëriñ bi fàggu na lépp.
Ndax nee na ni mu ko waxee léegi rek, sëriñ bi fàggu na lépp.
Lu mat a fàggu rek fàggu na ko.
Lu mat a fàggu rek sëriñ bi fàggu na ko.
Te jubóo na ci ak boroomam.
Te jubóo na ci ak boroomam.
Kon yéen da ngeen am tawfeex Sëriñ Tuubaa rek.
Kon yéen da ngeen am tawfeexi Sëriñ Tuuba rek.
Ñoo ngi leen di sant ci yitte ju rëy jooju.
Nee na mi ngi leen di sant ci yitte ju rëy jooju.
Taxawaay bu rafet boobu.
Taxawaay bu rafet boobu.
Jóge ci yéene ju rafet a rafet a
Jóge ci yéene ju rafet a rafet a rafet.
Positif bu sell sell, bu wér a wér a wér.
Ak Pastef bu sell sell, bu wér a wér a wér.
Xol moom bu xasee aju ci Sëriñ Tuubaa rek.
Ndax xol moom bu xasee aju ci Sëriñ Tuubaa.
Positif bu sell na, wér na.
Pastef ba sell na, wér na.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Nee na kon jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi leen di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax.
Nee na mi ngi leen di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax.
Kon nag dégg nañ leeral yi.
Nee na dégg na leeral yi.
Ci wàllu gëstu gi.
Ci wàllu gëstu gi.
Te xam am ndox jiitu ci.
Te ndox jiitu ci.
Loolu day lu nu aajowoo, aajowoo, aajowoo la.
Nee na loolu day lu nu aajowoo, aajowoo, aajowoo.
Ndax ndox dafa nekk moom mooy lépp.
Ndax ndox moom mooy lépp.
Kon nag sunu aajo yi bari na te rafet na njort ci ne aajo yooyu yëpp dana faju.
Kon nag sunu aajo yi bari na, yaatu na, waaye rafet nañ njort ci ne yëpp day faju.
Waaye ndox nag moo ci jiitu.
Waaye ndox nag da caa jiitu.
Mooy aajo ji tey ji taxaw temm fi mu nekk nii.
Ndox nag mooy aajo ji taxaw temm fi mu nekk nii.
Kon ñun ñëpp ni ngeen ko defee rek war nañoo jëmee suñuy xalaat ci noonu ndox di amee Tuubaa ba doy sëkk.
Nee na kon ñun
ndox mu sell. Di ndox mu sell.
Ni ngeen ko defee, ñun ñëpp war na noo jëmee suñuy xalaat ci nu ndox di amee Tuubaa doy te sell.
Suñu yitte.
Suñu yitte ñu jëmee ko ci ndox di amee Tuubaa di sell.
Ndox na Tuubaa mën a amee ndox mu doy mu sell.
Na Tuubaa mën a amee ndox mu doy mu sell.
Loolu ñun suñ yëpp, suñu yitte jëpp ñun ñii.
Nee na ñun ñii.
Rawatina yéen, rawatina yéen ñii.
Rawatina yéen ñii.
Dañ ko war a jëmee rek ci ndox.
Dañ ko war a jëmee rek ci ndox.
Na mu gën a gaawee.
Na mu gën a gaawee.
Waaw, noonu rek la demee.
Nee noonu rek la demee.
Mbënn maa ngi fi.
Mbënn maa ngi fi.
Moom, wax dëgg Yàlla, lu doy waar la. Ndax mën lu rafet ci njort.
Moom wax dëgg Yàlla lu doy waar la.
Ak lu metti, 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 metti.
Mënul lu rafet ci njort rek, lu metti, metti, metti.
Ndax bu xewee fii fi sëriñ bi.
Ndax bu xewee fii fi sëriñ bi.
Loolu dafa mel ne xëy na dafa bëgg andi ndox mu bare, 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 bare mu sell.
Loolu xëy na dafa bëgg andi ndox mu bare, bare, bare mu sell.
Moo tax natt boobu jiitu.
Moo tax natt boobu jiitu.
Noonu rek lañ ko mën a
Nee na, nee noonu rek la ko mën a gisee. Ngeen ko mën a Kon jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Kon daal ndox, yitte jàngoo ko.
Kon daal yitte jaa ngi noonu.
Ñun ñëpp daal nañ ci jëme suñuy xalaat.
Ñun ñëpp nañ jëme suñuy xalaat.
Nu mu daal di gën a mën a amee.
Nu mu daal di gën a mën a amee.
Liggéey bi, liggéey Sëriñ Tuubaa dafa rëy lool.
Liggéey Sëriñ Tuubaa dafa rëy lool.
Ndax Yàlla rek la doon liggéeyal.
Ndax Yàlla rek la doon liggéeyal.
Moom liggéey te jooju moom la ñu fi bàyyil.
Te yitte jooju la nu fi bàyyil.
Moom la ñu fi bàyyil.
Moom la nu fi bàyyil.
Liggéeyal Yàlla dong moo nu fi mën a bàyyi.
Liggéeyal Yàlla dong moo nu fi mën a bàyyi.
Kon nag.
Kon nag.
Yitte jàngoo ko.
Yitte jàngoo ko.
Man nag lay sama yitte dëgg-dëgg.
Nee na moom nag li yitteem dëgg-dëgg.
Sama bànneex.
Bànneexam.
Mu gënal ma.
Mu tam gënal ko.
Moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers bi ci Touba rek.
Moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers bi ci Touba.
Moom mi OMVS la nekk. Waaw. Jëwriñam dafa nekk di Ousmane Anne. Waaw. Ñaari fan yëpp mi ngi fi woon. Wante tey dafa dem ba caag mu ne faaw mu dellu ndax liggéey ba. Boobu gisee géej yëpp jot ko.
Tubaarkalla, doganteeg, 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 doganteeg.
Mu ne doganteeg.
Doganteeg, doganteeg jàngu bu rëy bii.
Doganteeg jàngu bu rëy bii.
Nga xam ne fi la ko sëriñ bi bàyyi.
Nga xam ne fi la ko sëriñ bi bàyyi.
Mu xam ne moom buñ ko ko defuloon itam, defal nañ ko ko ba noppi.
Moo xam ne buñ ko ko deful woon itam defal nañ ko ba noppi.
Yàlla nee na suñu borom defal na ko ko.
Nee na suñu borom defal na ko ko.
Ci barke bi yonent bi.
Ci barke bi yonent bi.
Loolu moom, loolu yitte jooju nag.
Nee na yitte jooju nag.
Dafa jàmp lool.
Dafa jàmp lool.
Moo tax bi ma jógee rek.
Moo tax bi mu jógee.
Ma daal dal ci kawam.
Mu njëkkee dal ci kawam.
Waaye bu dul woon loolu.
Nee na bu dul woon Lac de Guiers rek lay song.
Lac de Guiers rek lay song. Ba mu ñëw Tuubaa.
Kon yoon waa ngi noonu. Bisimilah, yoon waa ngi noonu. Tawfeex ji rëy na, yaatu na. Nañ ko song rek.
Waaw, tubaarkalla, waaw.
Nañ ko song.
Nañ digloo, nañ digloo, nañ digloo.
déglu,
Waa ñu dégluwaat.
Waaye nag dañ ci am loo xam dañ koy indi ba ci digg bi lay nekk. Loolu moom da mooy lan? Mooy le talibé président ki nga xam ne dafa nekk talibé avant muy nekk président, muy Abdoulaye Wade. Ay fee la nag, ñëppay gis teg seen bët. Ndekete moom gis ngeen vidéo bii ngeen war a seetaan fi mu toll nii. Déglu leen ko nag, du ma ci wax kenn dara, ngeen déglu ko seen bopp. Ca jamonoy Cheikh Mouhamadul Amin, ndekete li Cheikh Mountakha di bëgg mu gën koo neex lépp.
Ablaye Wade moom waajaloon na ko bu yàgg, te it naroon na ko bu yàgg. Buñ ko déggee di ngeen déggal seen bopp. Dem na bay tudd Abo Bousso, benn militant wu PDS la woon bu nekkoon Mbàkke gi. Document boobee mu doon tàllal naan document bi Abo Bousso, sëñ Abo Bousso moom mu dëkk Mbàkke te bokkoon ci waa PDS bu yàgg, moom moo ko joxoon document boobee, fekk bu garde ko woon, fekk muy lu mu waajoon ci ndoxum Touba. Loolu rek du jar ma ciy soral di leen ci sonal. Ablaye Wade ngi noonu, leeral gi muy leeral ngi noonu, Alaaji Baara ngi noonu toog. Lépp nag Yàlla na Cheikh Mountakha yéeneem yi egg, noo ànd koog moom.
Boole ci yeneen li nga xam ne li moo di canal électricité d'abord, électricité ñu wax ba mu daj ak électrification. Électricité lumière dafa bokkul ak électrification. Loolo mooy la nga xam ni moom la ñu xayma woon, mu toll ci 100 milliards. Ndox yi daw ci suuf yépp, maa yokk ci ni ko danaa fi def aéroport international. Du aéroport bu ndaw rek, aéroport avion bu mën a jóge mën fee dal. Ma yokk ci yéen ni ko am na jamono boo xam ne yàgg na ma bëggoon, ma doon xalaat ci mbirum ndoxu Touba. Ma ne li koy faj moo di ñu indi ndox mi ci dex ga ba fii. Am na Abo Bousso démb sax dafa ma indil benn kayit boo xam ne am naa ni sorewu fi ci lu ma bindoon ci 1996 defe naa, def ci canal du Bawol laa ko tudde woon, canal du Bawol, parce que teen yi yëpp baax na trop, forage yi baax na trop, waaye dama yaakaar ne ni population bi di augmenter, li koy sotti rek moo di ñu samp ko ca dex ga. Li nga xam ne nag moo di liggéey bi, ministère Habib Sy équipement ñu ngi fi, danañu la ci jox ay détails. Ñoom ñoo def études yi ak lépp. Dama leen waxoon ni sax diggante 80 milliards ak 100 milliards, ba mujj ma fixé leen ni leen def leen ko 100 milliards, li ñu ci war a def rek ñu def. Ñoom ñoo ko yor. Fi ma doon wax kayit wi, Abo Bousso moo ko jox démb. Xam nga militant yi lu ne la ñuy garder. Mi ngi nii, 1998 laa ko bindoon kayit bi, 1998, avril 98. Boo xoolee ci biir programme la woon, mi ngi ci aéroport et héliport de Touba, mi ngi nii, aéroport et héliport de Touba ci jamono boobu la. Nga ubbi ko, nga gis fi numéro 8, ñu def canal du Baol. Booba temps newuma président bi, canal du Baol ci ak yeneen ak yeneen sax yoo xam ni moom ci yeneen ay affaire la jëm. Waaye pour ñu xam ni rek ba may xalaat ji booba nekkuma président, booba nekkaguma président, li may def tey booba nekkaguma président, ci sama yéene woon la woon rek, du leneen. Canal bi nag nga xam ni moom mooy yaakaar naa li gën a am solo, parce que dañuy seet ni population Touba bi dafa am population ñi nga xam ne ñoo fi dëkk mu yokk. Normalement dëkk bu ne sa population day yokk, waaye Touba ndax màggal yi bu egsi rek ëpp morom ma. Ñu ne bu ñu demee ba 2025, ci ni ñu koy calculer, population Touba dana ëpp 6 millions ci màggal. Ci màggal ñi nga xam ne dañu fi dëkk en permanence nag, ñu war a toll ci 3 millions et quelques, muy 10 fois population bii fi nekk tey. Parce que buy liggéey da ngay liggéey pour ëllëg. Loolu moo tax ma bëgg a defar canal bi Ba nga xam ni fii ba jamono booba, bu soobee Yàlla, problème mu ndox dootu fi am, ndax canal moom mi boo xëccee dex rek am nga dex. Waaw, loolu daal moom moo ci nekk. Canal bi nag, ni ñu koy defaree, mi ngi war a coûter 93 milliards et quelques, 94 milliards. Dafa am nag façon yu bare yu ñu mën a defaree canal. Mën ngaa gas rek tabax ci suuf bi, ci suuf gi ba mu dëgër, bu ndox mi ñëwee daw dem. Canal yu bare defe nañ ko nag, waaye dafa bare ay inconvénients, ndax jur gi mën na cee daanu, nit mën na cee daanu, ak yeneen yoo xam ne daal du ci bokk. Waaye canal it mën nga ko def ak tuyau. Tuyau moom dimension boo bëgg mën nga ko am. Boo demee réew ma demee naka Lyon, parce que ñooñu dañu war a ñëw, su may xarit lañu pour dimbale ma ci Dakar, autobus mën naa dugg ci seen canal, autobus mën naa dugg ci biir canal bi daw. Canal noo ko bëggee rek, ça dépend rek ci taayu dëkk bi. Alors donc ba ko gaa ñi étudier, dossier baa ngi ni, ñoom danañu la ko présenter, ñu seet ni ñu ko mën a defe yëpp, façon yëpp. Ñi man ak yow yaay tànn ban façon la ñu koy defee. Man maa leen wax ni canal ouvert dama ko écarté, nañu ko def canal fermé boo xam ni tuyau lay doon. Tuyau yi itam am na ay façon: am na tuyau tabax, am na tuyau weñ, am na tuyau fonte, catégorie bu nekk ak dimension boo bëgg. Man leen ngeen tànn rek bi gën a baax. Waaye dafa fekk ni Lac de Guiers bi ñu koy jëlee dafa gën a suufee Touba. Boo koy natt ci niveau géej gi, am na 50 mètres, maanaam Lac de Guiers nekk ni, Touba nekk ni. Kooku nag, pour ndox mi mën a dem nag ba egg, il faut nga am machine bi koy pomper bu muy da yegg. Mën nga kaa pomper ba mu yegg fi mu jëm, mën nga kaa pomper it ba mu tiim Touba rek, nga taxaw fa def benn plateforme, ndox mi nekk ci, su ko defee ndox mi wàcc. Waaye kooku dafay fekk nga boo départ nga yéeg ko ba mu kowee. Loolu yëpp gaa ñi ba ñu ko étudier, seet bu ci nekk avantage bi, ñu jox ma ko. Waaye boo nee canal it, man nga ni ndox mi jóge Lac de Guiers yëpp day dem Touba, dara du tag ci diggante bi. Mën nga ni it ci diggante bi dama bëgg ñuy jur gi ñu mën a am ci ndox mi. Kooku dafa nekk beneen liggéey. Mën nga ni it bëgg naa jur gi di mën a naan, waaye bëgg naa aussi ñu mën a bay. Kooku nekk beneen affaire. Boobu nag option man moom la jël: ndox mi na ñëw, waaye na jur gi mën a naan ci diggante bi, nañ ci amit loo xam ni danañu mën a roose pour bay, pour que Touba mën a am li ñuy lekk yépp, mu mën a jóge foofu, ak lu ci des sax mën nañu ko jaay. Roose bi nag moom, fokk ñu économie ndox mi, roose goutte à goutte lay mën a doon, toq toq, waaye du mën a jël siwo di roose comme ça, loolu lay yàq ndox. Loolu yëpp daal technique bi dama lay won ni rek étudier nañ ko bu baax. May gërëm nag Habib Sy. Habib Sy mooy ministre bi nga xam ne moo def ki, di ko gërëm, di gërëm techniciens yi. Dama ko jàng bu baax. Li ma bëgg nag defal nañ ma ko ñoom ci kayit yi. Ay techniciens yu xam seen métier dëgg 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 ñoo ko defar kayit yi. Te itam sax defuñu ko rek yem ci seen, dañu jël ay société ci àddina bi yi, France ak Amérique yëpp, ñu bokk ci liggéey bi, parce que borom xel yi dañuy jokkante. Kon nag kii liggéey bu wéer la. Canal ouvert boo xam ne dañu ko ubbi it dafa am yeneen inconvénients, maanaam ndox mi bu ko jant bi bu tàngee rek, ndox mi day évaporer. Moitié ndox mi sax, 30 % mën nga ko perte ci ndox. Ndox mi boo ko ci bon teg ci biti fii, bu ko jant bi tàngalee rek mu naaw. Loolu lañ cee moo tax fermé bi moo gën a baax. Loolu daal mooy option bi ma leen wax ni maa ngi koy def.
Waxtaanoon naa ci ak président Banque islamique de développement, waxtaan naa moom ci canal bi. Ma ne ko kii pour capitale religieuse la, pour jox ndox ay jullit, na nga ci dugal sa loxo. Mu ne dinaa ci dugal sama loxo, su ma jotee étude bi rek danaa ci def xaalis, danaa woo it ñi nga xam ne daal yaakaar naa ne mën nañ ci dugal seen loxo, lu ci génn ma wax la ko. Loolu donc danañu am ñoo xam ne danañu ci dimbale. Su matee baax na, bu matulee man danaa ko mottali. Waaw, lii daal moo di li ma la bëggoon a wax. Nga ñaanal ma bu baax ci liggéey bi rek ma mën a ko sottal ni ma ko bëggee. Am na it loo xam ni bëgg naa ko ci def, parce que démb dama doon waxtaan, am mas naa ko wax sëriñ bi sax, ci loo xam ni dama bëggoon taalibe yi ñu dugal ci seen loxo ci canal bi, ci kaw liggéey, pour ñu gis ni liggéeyu mbooloo la. Bu doon canal bu ñuy gas nii sax ñoom danañoo ko mën a def, mais comme tuyau la, xëy na sax seen contribution du mën a dem, waaye fi ñuy tuyau yi fu ñu koy dugal foog mu am pax. Loolu nag dama bëgg nga may mi ci ndigal. Taalibe yi ñëw, ku mën a indi pelle nga indi pelle, ku mën a indi machine nga indi machine, bés bu ñu ko gas ñu def ko pour nit ñi gis ko la. Machine yi moo gën a gaaw de, mën nañu ko def ci machine ci diir bu gàtt, waaye dama bëgg ñoom it ñu taxaw ci ba ñëpp xam ni lii taalibe murit yi ñoo ko def pour ndox mi mën a ñëw ci Touba, mu nekk loo xam ne li ñëpp ciy bokk. Wasalaam.
Kon wax naa benn baat léegi, dama ni la taalibe président, dama ko bindoon bis Abdoulaye di soo ko toog 2000, dama posé woon question bi, tontu ko ci biir nii: ndax taalibe président la wala président taalibe la? Ndax da di taalibe avant mu nekk président wala daa nekk président soo ko nekk taalibe? Loolu ab journal la woon, Touba Magazine, ñu bari am nañ ko. Ma tontu ci biir nag ni kii ab taalibe la avant muy nekk président, indi relation ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak yaa ko jiitu yépp, téere ba mu bindoon ak woy juróom matoo la wadd ak lépp loo xam ne avant muy nekk dara ci loolu duggante woon na ak yoon murit, diggam ak sëñ Fallou ak sëñ Modou Rokhaya ak yépp. Kon loolu rek laa ci bëggoon a indi. Yéen nag di seen yéen a koy gisal seen bopp. Noo ngi leen di sant, leen gërëm. Kon lii ci jataayu Murid Saadix bi ci topp nag, incha Allah rabbi, mooy ñëw ambassadeur bi nga xam ni mooy ambassadeur u Arabie Saoudite ci Touba. Boo gisee ma ni ñëwam nag du guléet, mais dafa am luñ ci war a waxtaanee incha Allah. Kon bu ngeen toppee vidéo bi ba mu jeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen ak Saxum Touba, jërë ngeen jëf.